Moom moo yor chantier, yoroon na chantier yu bare bare, bokk na ci bi nga xamante ne immeuble bi nekk Wakaam Ngor bi daanu, moom entrepreneur boobu moom moo ko defar aussi, ah, comme université bu Touba.
Bon, la xew Touba nag, Fatima, lu metti la lool. Fa mu xewet xam naa ko, fa mu xewee ak fi ma jàngee matul 1 kilomètre. Maa ngi ziar bu baax njabootu Baye Bàcci da mi ma jàngal foofu ci corniche su Belal, di ko ñaanal Yàlla mu yóbbu ko àjjana yi gën a kawe, te rafet nañ ci njortu. Kër Mbay Saar bi ñuy doon ay ndongo daara, dañ daan daw di ko njëkkante pour sarax bu dun bi mooy fii bâtiment bi daanoo nii tey. Waaye li ci am it weesu wut dëkk bu toll ni Touba. Serigne Touba bi muy sanc dëkkam bi, dañu woon daf ko def ngën gi dëkk. Ngën gi dëkk nag day gën ci zaahir, gën ci baatin. Comme ci wàllu xam-xam moo taxoon mu sanc ko, jàng ak jàngale. Dëkk bi nga sanc ci jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla, kon xanaa bëgg nga mu ñoŋ, bëgg nga lépp luy am ci dëkk yu mag yi am fa. État am Sénégal, Sénégal dëkk bu ñu naan Touba am fi, bokk ci dëkk yi fi gën a mag bu Ndakaaru weesoo. Kon gàcce la sax ñu ne Touba amul DSCOS. Gàcce gu rëy la ci état. Bala ñoo dem ci li fa xew, Touba amul DSCOS pour lan? Touba am population, Touba di jënd suuf, Touba di fay impôt, Touba di tabax, Touba am ay maçon, Touba di dëkk, ñu ne amul DSCOS. Sëñ bi moo ko war a installé wala état? État. Sëriñ bi la mu fa war a def, def na ko, muy taxaw dëkk ba, taxawal dëkk ba, fexe ba ku fa yeewoo boo bëggee teeree am ko fa. Touba day xëy di màgg comme ni ñu ko waxee léegi, ni muy màggee jéggi na day wa. Li koy accompagner, kan moo ko war a def? État bu Sénégal. Lan moo tax mu yaafus si Sénégal nag? Liñ mën mooy nag ba jaan dem ñu topp ci watis gi di dóor, mooy médecin après la mort. 11 yi ci dee de, mbaa xam nga ni ñi ci gën a tuuti journée 2000 francs lañ leen fay. Waaw, ñu mu ne bari ñi ci gën a tuuti journée ci bis boobu 400 lañ fa doon dàq far seen bakkan des fa.
Malheureusement ñooy les plus grands perdants.
Ñooy perte. Te léegi la jamono neex. Touba bu njëkk ñi ngi doon fay manœuvre bi 1250.
Journée.
250, 8 heures ba 16 heures, ndox, ciment, mool, suuf, gaawal waay, amul noppalu.
Jaar nañ ci nag ñun.
Waaw, mais damay wax ci lu ma xam.
Waaw.
C'est-à-dire entrepreneur bi moo xam dañ ko jox suuf bu am qualité, xeer bu am qualité, ciment bu am qualité, fer bu am qualité, mais ndax maçon yi fa nekk di ko liggéey, ndax entrepreneur bi liggéeyul desu fa, dafa jël ay ouvrier ñuy liggéey mu di leen fay moom it, ndax ña fay liggéey ak yelleef gi war ci ñoom ba duñu tuxal matériel bi wàññi ko ci ginnaawam, ndax war na doon na ko def, doon na ko jëflante ak ñoom.
Il y a trop d'exploitation chez ce secteur boobu également.
Benn, waaw.
Parce que lañ leen di fay, comme ni nga ko expliqué nii, c'est quand même minime. Journée boo xamante ne 2000 francs la ci ñi nekk ci liggéeyukaay bi, au moment ñu fay entrepreneur bi maanaam lu bare
ay 60 millions. Ki mën a tabax 5000 lañ koy fay.
Dakar, est-ce que du 2500?
Ki mën a tabax.
Voilà, journée.
Mais non, Dakar léegi.
Yokk nañ ko.
Non, léegi booy ay 4000 la ñuy fay ko manœuvre de.
Ay 4000.
Léegi booy boo leen joxe ay xëy de waaye 4000, 5000.
Mais fi dëkk bi toll nii, je suis convaincu que gars yi ay 2000, 2500 ñu jël.
Parce Kër
Boo demee rond point Kër Massar la fay ne, ku leen jox 2000 ñu dem.
Waaw, ay
Jeunes yi bari nañ bëgg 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 bëgg.
Nañu, mais y a pas.
Est-ce que 2000 tuuti na?
Dakar 2000 tuuti na Dakar.
Est-ce que du loolu est-ce aussi tamit bokkul ci li tax tey ji jafe-jafe yi gën a metti ci ñoom?
Amul ndey namp maam.
C'est-à-dire li ma bëgg a expliquer.
Vas-y.
Dama bëgg a njëkk expliquer ni àq ak yelleef bi maçon war a am ci réew mi la amul njëkk ba pare. Maçon fii moom, maçon moo fi waroon a ëpp valeur ak baykat, waaye ñoom lañu gën a sàggane.
Dëgg la.
Te ñoo waroon gën a riis. Maçon bay tabax R+10, boo demee ci ñaari pant lay dëkk. 11 ya fa faatu keroog, am na ca ko boo ca am na ca ñoo xamante ni si liñ doon xaar ci journée bi ci bis boobu 2000 francs la. 400 la ñu waroon wàccaale ci borom kër. Waa kooku bu jekkoo fer bi du ci tuxal dara.
Yóbbu ko feeraay.
Jam déedéet, du ko yóbbu fer, da ko yóbbu ci yeneen entrepreneur yi jaay leen ko. Bu jekkoo ciment bi du ci tuxal dara. Bu jekkoo béton bi du ci tuxal dara. Nga taxaw naan qualité laa jënd. Waaw, qualité nga jënd, d'accord, mais jënd qualité, fexe ba ki koy defar ba mu doon lu ñu nawloo, fexe mooy ba xelam dal. Waaye kan mooy liggéey ci mbir 8 heures ba 16 heures sam xel di dal, nga ciy xaar 400 sa xel di dal?
Alors sur cette question, faute bi du doon ci ki nga xamante ne moom moo jënd qualité bi, mais faute bi day dem ci entrepreneur bi nga xamante ne dañoo yëkkati koppar fay ko, moom mu war a wuti ji ñi war a tabax.
Ak état bi.
Voilà.
Ak préfet. Boo ñëwee état bi, préfet, xam nga nee nañ amul DSCOS, d'accord, mais am Touba dafa am préfet.
Préfecture bi.
Ndaam am sous préfet. Ñoom ñaar ñëpp dañuy xëy seendoo. Ñoom ñaar ñëpp dañuy xëy seendoo, ku nekk ak sa bureau. Sous préfet bu Ndaam, léeg-léeg nga dem na préfet, ñun la noonu demal ci sous préfet bu Ndaam. Lu ñu fay def? Dañuy xëy toog seen bureau yi rek, taal seen clim yi di macc si ngom ba kañ. Loolu lañ leen fa tegee. Amul DSCOS. Li état war a def mu am manquement, yow yaa fi préfet, yaa fi état, mais pourquoi nga remplacer DSCOS ba keroog ñu fi installé DSCOS? Ak lan moo tee préfet signalé bu yàgg ni Touba war naa dépasser ñuy tabaxati di làmbatu, parce que Touba ak dayo bi mu am. Beneen bi ci des mooy bâtiment bu fendiwul day màbbu, ak lu matériel ba qualité qualité day daanu. Bu njëkkoon ni ñu daan tabaxee, da ngay commencer bâtiment bi ba mu doon terrage, nga kuule bàyyi ko, dem commencer beneen chantier, ñuy xëy di ko roose mu wow. Nga def ci 15 jours, un mois mu wow, nga ñëwaat commencer teg R+2. Mooy bâtiment bi dañu commencer 1 jëm 3, nga dégg ki ci rëccee daal ni man ci troisième étage bi laa nekkoon, bi ma yëgee ni mi ngi màbbu, Dama daw wàcc.
dama wàcc. Woo sama
Man ak ñaari minebar ak sama patron ñoo nekkoon troisième bi. Sama patron ak benn minebar bi ñoo fi des. Kon moom moo rëcc ak benn minebar. Minebar yooyu ñooy xar 2000.
Mu woote patron bi téléphone, mais muy sonné.
Dee na. Téléphone bàyyi dund, waaye ki ko moom dee na. D'abord li ma la bëgg a wax mooy mbir mi.
Drame Sénégal.
Non, c'est un drame. Et puis c'est atroce si tu imagines.
C'est ça pour man les vraies questions yi nga xamante ne nos autorités vraiment war nañ cee mën a sëgg.
Xam nga luy problème mu Sénégal?
Pour indi saafara ci jafe-jafe yooyu.
Fatima, xam nga luy problème mu Sénégal? Garaawul moo yàq réew mi. Boo demoon ci armée li, 100 nit yu dee, jàppal ne 80 yi garaawul moo leen fa tëral. Lii garaawul ak mën naa nekk moo ko indi. Léegi nag pour mu dañ bañ a jeex, dañuy am sama classe gi ñu toog ci taabal, ku nekk ñu joxoñ la baaram tuuma na la yow la. Préfet ci la bokk, entrepreneur bi ci la bokk, borom kër gi. Xam nga lu mu am? Suuf mbay saar, suuf la am, terrain, jënd ciment qualité, fer bu am qualité, ndox, kii suuf, béton, xanaa jaanam wàcc na, fay entrepreneur bi 60 millions. Nekkul nag di continuer di xëy di ko contrôler. Ah, xamul dara ci tabax. Bu koy contrôler lan lay wax? Du maçon ba koy contrôler.
Dégg ma ni waa ji joxaat nañ ko benn 4x4 sax.
Mënu ko contrôler parce que du maçon bu koy contrôler. Bu même bu miir bi dëngoon du ko xam. Li mën mooy fay ñu defaral ko, mais mënut a xëy toogaanu tabax bi. Léegi nag préfet mi nga xamante ni si ku fay dund moom moo war a doon sa jomaay ci yow, sa kaaraande tënku ci ndoddam, moom moo war a ut équipe boo xamante ni si fu mu séenati luy col-coli jëm kaw të taxaw, mu ne nañ xool lii lan la.
Ndax am na papier yi ca.
Ndax am na papier li ci war, ndax bâtiment bi mi ngi fendi. Bâtiment boo commencé un jëm trois, 60 millions boo ko fayee nit, jox ko ciment qualité, fer qualité, suuf qualité, mais loolu ku màbb sa kaw foo jëm? Ah, léegi ñu nag ba lii xew-xew ba pare, ñu bëgg naan ay borom kër gi dara la defut, defu dara, defu dara. Entrepreneur bi nañu xool ba xam àq ak yelleef gi moo doon jox maçon yi mi ngi ko doon def. Maçon amul gëdd ci réew mi, te maçon dañ ko war a gëddaal mook baykat, te ñoom nañu gën a suufeel. Nit day tabax R+2, nga dem këram muy fanaan ci ñaari pant. Musiba naaru laay ngi noonu.
Mu ngi noonu.
Moo tax réew mi xaw ma kañ ñu am jàmm, gisaguma ko.
Jërëjëf président. Ñu ngi gis ne parquet ordonné na immédiatement, nee na ubbi ab l'enquête pour ñu mën a situer les responsabilités ginnaaw bi mu yëgee li nga xamante ne xew na depuis dimanche boobu. Mu mel ni communiqué la daal di génnee ci wàllu woowu. Alors président ci.